ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. سورة الأحزاب, saaru kuréya, madaniyatun, ko jóg Madina la. Salaasun, ñett la, wa sab'uuna, ak 70 aayatan ci kaawteef de. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turi Buur, arrahmaani, buur bay aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina, arrahimi, kay aji yërëm mboolem jullit ëllëg ci àllaaxira. Saarul Ahzaab ngoog de, saaru gudd la woon, gudd lool. Yàlla wàññi ko, wàññi ko ba mu des lii de. Yàlla wàccee ko ci yonentu Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, yaa pour xamal ko naafeq yi ak naafeq yi lañ daan nekk ci ay pexe, ay uruj yëpp. Yàlla xamal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam seeni mbir, seen pexe de. Buur ne: yaa ayyuhan nabiyyu, e yow yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, màggal na ko de, ittaqillaha, saxal ci ragal Yàlla de. Yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na nga sax ci ragal Yàlla. Yonent bi, Yàlla digalu ko da ko ragalal Yàlla, ndax fekk na mu ragal Yàlla ba pare. Waaye nag saxal ci ragal Yàlla de, saxal ci ragal Yàlla, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la ko Yàlla digal de. Ndigal léeg-léeg mu ñëw fekk nit ki da koy digal rek, comme fekk lu am da koy gën a feddali. Waaye ndigal dana ñëw fekk dafay amal lu amutoon de. Niki yaa ayyuhal mudassir qum fa anzir, bu ndigal loolu pour amal dara la, ndax boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commencé wutoon waare de. Ndigal dana ñëw fekk ki ñu koy wax da koo digal rek ne ko li ngay def dolli ko. Comme nga am sa gan ngay lekk ak moom, ma ngay lekk, waaye yaa ngi naan koy lekkal de, lekkal de. Kon Yàlla digal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko saxal ci ragal Yàlla. Yow yonent Yàlla Muhammad, ragal nga Yàlla ba pare, waaye saxal ci ragal Yàlla de. Moo tax mu ne ko: yaa ayyuhan nabiyyu, e yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ittaqillah, sagal, ittaqillah, saxal ci ragal Yàlla de. Wala tuti, bul topp, alkaafirina, way weddi ñi, wal munafiqina, ak naafiq yi de. Ñi nga xam ne ay yéeféer lañ, ay naafiq lañ, ñu wuteeg yow ci sa yoon, ñooñu bu leen topp mukk de. Inna Allaha, naka Yàlla, kaana, masta dañ, aliman, di aji xam, waale xakiman, di aji xereñ ci jëfteefam de. Kaanaay Lahzaab ak kaanaay suratul Israa ak kaanaay Fathi, yooyu yëpp lam yazal lay firi de. Inna Allaha, naka Yàlla, kaana, masta dañ, aliman, di aji xam, xakiman, di aji xereñ ci jëfteefam de. Wattabi, toppal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa yuuxaa, la def na wahyu, ilayka, jëm ci yow, min rabbika, tukkee ko ci borom sa, te mooy Alquran de. Li nga xam ne nag Yàlla wahyu na ko ci yow te mooy Alquran, nanga ko topp de. Lépp lum la digal nga def ko, lum la tere nga bàyyi ko. Inna Allaha, naka Yàlla, kaana, masta dañ, xabiran, di aji xam, bimaa taamaluuna, ci lépp lu ngeen di jëf de. Lépp lu ngeen di jëf rek, Yàlla subhanahu wa taala moom xam na ko de. Wa tawakkal, dëgërlu, alallahi, ci Yàlla, ci sa mbir. Sa mbir nag, nang ci dëgërlu ci Yàlla de. Wa kafaa, doy na la, billahi, ci Yàlla, wakiilan, aji wattu de. Maa jaala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Kooku lu ko wasal wàcc na ci Jamil Ibnu Ma'mar al-Fihri. Ku xelu la woon, koo xam ne lépp lum déggaan rek da koy wattu, da koy mën a mokkal. Mu daan wax ne moom ñaari xol moo nekk ci moom, ñaari xol boo xam ne dafay wattu, moo dàq wattu xolab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom lum gisaa, lum dégg rek da koy mokkal de, bay wax ne moom ñaari xol la am de. Ba mu demee xare Badar nag, mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaabaam yi niñ def yéeféer yi, mokkal leen. Mu gis na mel xare Badar ni méttee, mu tiite, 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 tiit, ba jël ñaari dàllam, ba daw jël ñaari dàllam, benn bi mu sol ko ci tànkam bi, benn bi mu sol ko ci loxoom rek, daw di dem de, daw di dem, di dem, di dem ba dajeeg Abu Sufyaan, naan koy: "Ana sama dàll bi? Ana sama beneen dàll? Ana sama beneen dàll?" Abu Sufyaan ne ko: "Sa beneen dàll mi ngi sa loxo de, mi ngi sa loxo de, mi ngi sa loxo, yaa ngi ko sol sa loxo." Mu ne: "Wallaahi, wallaahi, maa kuntu ara, waaw, gisuma ko woon, dama tegoon ne tiitaange gi moo ko téye ba jàpp ko ba nga xam ne jël na benn dàll bi sol ko ci loxo bi, teg na ci tànk wala ko sol ne. Foofu la xamee nag ne moom yorewul ñaari xol de. Buur ne: maa jaala Allahu, deful Yàlla, li rajulayni, ñeel waay, Maa jaala Allahu, deful Yàlla, li rajulin, ñeel aswaay, min qalbayni, ñaari xol, fii jawfihi, ca biiram ba de. Yàlla ne fii jawfihi, ca xol, fii jawfihi, ca biiram de. Yàlla ne defalut kenn ñaari xol, defalut kenn ñaari xol de. Kenn ku nekk rek benn xol la la defal. Kon defalut kenn ñaari xol de. Loolu la Yàlla wax. Maa jaala Allahu, deful Yàlla, li rajulin, ñeel waaye, min qalbayni, ñaari xol, fii jawfihi, ca biiram de. Yàlla defalul kenn ñaari xol de. Sufyaan yi ne, bàyyi mi ne Sufyaan yi ne Yàlla ne defalul kenn ñaari xol. Waaye mu ne Sufyaan yi ne nit mën naa am ñaari xol te du nekk ca xol ba de, te Yàlla du ko def ca xol ba de. Wa maa jaala azwaajukum llaa'i tuzahharuna minhunna ummahatikum, kooku lu ko wasal wàcc na waa xam ne ci njëlbeen Islaam. Booba ku bëggoon a fase sa jabar rek, danga koy wax ne ko yaa ngi mel ni sama gannaaw ak ndey. Loolu boo ko waxee sa jabar rek fase nga ko de. Ba Yàlla wàccee saaru qad sami Allah, qad sami Allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Ba Yàlla wàccee loolu ci xisay Xawlatu de, te xal si naa ñëw de. Yàlla indil leen atte ne war na kaafara te dana ñëw. Bu new maa jaala, deful, azwaajukum, ay jabar seen, laay ña nga xam ne tazaharuna, da ngeen zihaar, minhunna, ci ñoom, ummahaatikum, ñi ndey seen de. Yàlla ne seen jabar yi, nga fase sa jabar ne ko yaa ngi mel ni sama gannaaw ndey, loolu taxul mu nekk sa ndey de. Yàlla nag ci la wàccee atte ba ca war, am na kafaara, dana ñëw insha Allahu de. Wa maa jaala adiyaakum abnaakum, kooku lu ko wasal wàcc na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba yaayam génnee àddina, daf koo bàyyil ñaari jaam, muy Ummu Ayman Barakatul Habashi ak Zeyd ibnu Xaarisata. Ñaari jaam yooyu la Aminatu bàyyi woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba Aminatu génne àddina de. Ñooñu nag nekkoon ak yonent bi, nekkoon ak yonent bi ba yonent bi màgg. Yonent bi daal di leen goreel. Ba yonent bi ootee lislaam, ñoom ñi gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de, gëm ko. Zeydi nag ba mu duggee ci lislaam, gëm yonent bi, topp ko, baayam dégg loolu. Baayam bi mu ko déggee ne doomam dugg na ci lislaam, te léegi te jaam la sax, te moom jaam la, dañ koo moom. Baayam ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko kii du jaam de, hada laysa bi abdin, huwa min awlaadil muluki wal umaraai wal aizza. Mi ne ko kii duhut jaam, ci doomi buur yi la bokk, buur la, ci ñu tedd la bokk, askan wu tedd la bokk. Te fii may wax ak yow sax, moom moo war a nekk buuri dëkk ba de. Kon moom lañ jël si, baayam jël si ko. Ñi ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Zeydi papa moo ko loolu. Mi ne ko léegi nag tànnal, looy tànn nga def ko. Mi ne ma man, mu ne Zeydi ne nekk jaam ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma gënal ma nekk gor ànd ak yéen de. Yonent bi ne ko tànnal. Mu ne ko, yonent bi wax leen ne leen seet leen rek lu muy def, lu mu tànn. Bu leen tànnee na dem, bu ma tànnee nag man képp ku ma tànn, tànn naa ko de. In ixtaaraka yamshi maaka wa in ixtaarana fa nahnu naxtaaru man yaxtaaruna de. Bu leen tànnee daal pour ànd ak yéen na dem. Bu ñu tànnee nag, bu ma tànnee nag, ñin ku ñu tànn rek ñu tànn ko de. Mi ne tànn naa nekk jaam ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ma gënal ma nekk góor ànd ak yéen yéeféeri de. Baayam daal di mer nag, daal di dellu.
Yonent bi loolu nga xam ne Zeydi def na ko, mu goreel ko ba pare def ko muy doomam, ñu koy wax Zeydi ibnu Muhammad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël doomi bàjjenam muy Zeynab bintu Jahshin, doomi Safiyatu, doomi Abdul Muttalib, muy doomi bàjjenam, mu yëkkati ko may ko ko, may ko Zeyd de. Ñëpp mujj di wax ne Zeyd ibnu Muhammad. Bi mu takkee sëy boobu nag, sëy bi demut, mënta dem, Zeydi fase ko. Bi mu ko fasee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daldi takk Zeynabu de, Yàlla takkal ko Zeynabu, mu takk ko, mu nekk soxnaam de. Ñëpp di wax naan Muhammad takk na jabari doomam, takk na jabari doomam. Loolu moo amoon te dana leer incha Allah ci bindab ëllëg bi incha Allah. Yàlla nag ci la wàccee laaya ji la: wa ma jaala, deful, wa adiyaakum, ay xoote seen, abnaakum, ay doom seen yu góor, ngeen di xoo ci doom joo xam ne doomoo woo ko, du ne yaa ko jur ci sa ndiggi, loolu taxul mu nekk sa doom de. Zalikum, loolu, qawlukum, wax seen la, yéen naafiq yi, bi afwaahikum, ci gémmiñ seen, yéen yahud yi ak naafiq yi. Wallahu, Yàlla, yaqulu, dana wax, alxaq, dëgg, woote moom, yahdi, dana mu jubal, asabila, yoon wu jëm ci njub de. Ud'uuhum, xoo leen leen, li aabaihim, jëm ci ay baay seen de. Woo moom aqsatu, moo gën a maanu, indallaahi, fa Yàlla de. Yàlla nag ne ngay oo sa doom, koo xam ne yaa ko doomoo rek, def ko sa doom, ne kii sama doom la, loolu taxul mu nekk sa doom, loolu taxul mu nekk sa doom de. Yéen nag, yéen a ngi wax, yéen yahuud yi ak naafeq yi, di wax loo xam ne yéen a ngi koy wax ci seen làmmiñ rek, naan Muhammad takk na jabari doomam de. Zeydi du doomam, daf koo doomoo rek. Kooku nag nga xam ne daf koo doomoo, jabaram duhut armanteem, bu ko fasee kay yonent bi sañ na koo takk. Yàlla nag ci la wax ne léegi ku nekk daal nañ koy askanal baayam, ku nekk rek nañ koy askanal baayam de. Zeydi, bu leen waxati mukk Zeydi ibnu Muhammad, waaye de leen koy askanal ca turi baayam de. Zeydi daal di génn ne man Zeydi ibnu Xaarisata laa tudd, Xaarisata mooy sama baay, Zeydi ibnu Xaarisata laa tudd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom xam nga ne ku em ni yonent bi doomoo la. Mu ne nag gannaaw Yàlla wàccee na digal li yonent bi, la Yàlla digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu duma ci mooy dara de. Xam naa ne loolu mooy neex yonent bi, moo tax Zeyd ibnu Xaarisata laa tudd. Wa moom aqsatu, moo gën a maandu, indallahi, fa Yàlla. Fa in lam taalamu, nem xamu leen, aabaahum, ay baay seen, fa ixwaanukum, ay mbokk ngeen, seeni mbokk leen, fi diini, ci diine, wa mawaalikum, ak i moom waay seen de, ak i ay xarit seen. Yàlla ne su fekkee ne xamu leen seen baay, kon boobaa mbokkoo leen ci diine rek, mu ñi nekk seeni xarit, nekk seeni mawlaa de, seeni mbay Yàlla de. Moo tax Zeydi na moom Zeydi ibnu Xaarisata la tudd de, baayam Xaarisata la tudd. Baay mu ne ñaari néeg yi rek ñoo am lu kenn amul ci saxaaba yi, mooy Zeydi, néeg Abubakarin ak néeg Zeydi. Ndaxte Zeydi saxaaba yonentu la, baayam saxaaba yonentu la, doomam saxaaba yonentu la, doomi doomam saxaaba yonentu la de. Loolu moom rek moo ko am. Abubakar it moom am na loolu, moom saxaaba yonentu la, baayam saxaaba yonentu la, doomi Abubakar saxaaba yonentu la, sëti Abubakar saxaaba yonentu la. Loolu ñoom rek ñoo ko am de. Comme Abu Quhaafata, Usmaan la tudd, moo jur Abubakar, Abubakar jur Abdurahman, Abdurahman jur Muhammad ibnu Abdurahman, ñoom ñëpp ay saxaaba lañ de. Xaaris Moo jur Zeyd, Zeyd moo jur Usaamata, Usaamata moo jur Muhammad Ibnu Usaamata. Te ñoom ñëpp ay saxaaba lañ de. Comme nga ne Muhammad Ibnu Usaamata, Usaamata Ibnu Zeydin, Zeyd Ibnu Xaarisata, ñoom ñëpp Zeydi, Muhammad saxaaba yonantu la, baayam di Usaama saxaaba yonantu la, maamam di Zeydi saxaaba yonantu la, maam mataaram di Xaarisata saxaaba yonantu la de. Muhammad Ibnu Abdurahman, Muhammad saxaaba yonantu la, Abdurahman baayam saxaaba yonantu la, waaw, Abubakar maamam saxaaba yonantu la, Abu Quhaafata maam mataaram saxaaba yonantu la de. Kon nga gis ne ñaari néeg yi rek ñoo am loolu de. Bu ngeen xamul seen bàyyi nag, su boobaa na ngeen leen def ay xarit, dañuy méngoo ngeen de. Salim moom gannaaw xamuñu woon baayam, daf doon wax ne da ngeen ma wax ne Salim mawla Abi Xudayfata, da leen wax loo rek Salim mawla Abi Xudayfata de. Wa laysa aleykum, dégg war leen, junaahun bakkaar, fii maa ci la nga xam ne, fii maa ci la nga xam ne aqabtum juum ngeen bi ci moom de. Wa lu ngeen juum nag, ndax nit ki lu miin pour mu gaaw koo bàyyi du yomb. Bu ngeen juumee nag ba tudd ko seen làmmiñ gannaaw bañ leen ko teree, loolu bàkkaar waru ci de. Walakin waaye lu fi nekk, ma taammadat, la tey na ko, qulubukum ay xol seen, li ngeen tay ko nag, Yàlla aay na leen ne leen bu leen nit ñi de leen dàkkantelee seen turi bàyyi ngeen koy dàkkante yeneen di ko def te tay ko. Loolu nag gannaaw ba ko Yàlla teree, loolu dafay waral bàkkaar de. Wa kaana Allahu masta dañ Yàlla gafuuran di aji baale xeejam, rahiiman di aji yërëm leen de. Annabiyu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam awlaa moo gën a yee bil muminina ci way gëm ñi min anfusihim ci bopp seen de. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën a yee jullit bu nekk ci boppam de. Yéen ñëpp, jullit ñëpp ci kilifteefi yonent Yàlla Muhammad lañ ne, ci ron yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom lañ nekk de. Jullit bu nekk rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a yee, moo la gën a yee ci sa bopp de. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: ana awla bil muminina min anfusihim, man maata wa taraka maalan fa maaluhu li warasatihi, wa man taraka daynan fa alayya daynuhu de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man maa gën a yee jullit ñëpp ci seen bopp de. Moo tax képp ku dee ci yéen mu bàyyi alal, alalam ñeel na ay donnam, yonent bi moo baax. Waaye nag wa man taraka daynan fa alayhi daynuhu, képp koo xam ne dee na bàyyi fi bor, bor boobu man maa ko war a fay, man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Wa azwaajuhu, ay soxnaam, ay jabaram, ummahaatuhum ñooy ki ummahaatuhum ay ndey seen lañ de. Ay soxnaam nag mooy seeni ndey lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxnaam yëpp ñooy ndey jullit ñi de, ñooy ndey jullit ñi de. Gis nga waxul ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bàyyi xeet wi, dana ko dàq léegi sax ne maa kaana Muhammadun abaa ahadin min rijaalikum, yonent bi du bàyyi kenn, waaye soxnaam yi nag ñoom ñooy ndey jullit ñi. Yonent bi bu fekkoon ne dafa wax ne mooy bàyyi xeet wi, kon sañu ta takk ci xeet wi kenn, ndax nit du takk doomam. Moo tax waaye ay soxnaam nag ñoom ñooy ndey jullit ñi, waaye moom nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du bàyyi kenn de. Moo tax mu sañ a takk, moo tax mu sañ leen a takk de. Wa ulul arxaami, borom jege ñaale, baaduhum ñenn ci yéen awlaa def na donnu. Waaw, awlaa moo dégg sa awlaa moo gën a yee bi baadin ci ñenn ci ñenn de, ci ñenn ñi de fii kitaabillahi ci téere bi Yàlla bi, minal muhaajiriina, minal mu'miniina ci way gëm ñi, wal muhaajiriina ak way gàddaay ñi de. Donnu bu njëkk, njëkk Yàlla di wax lii, nit ki comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu defoon muhaajiriin ansaar biñ gàddaay mu mbokkale leen, mbokkale na leen ba nga xam ne ku dee sax yow kala yonent bi mbokkale noonu, daf lay doonu de. Al irsu bil iman dafa amoon, koo xam ne da ngeen a bokk gëm Yàlla rek nga dee mu doon la. Irsu bil hijrati dafa amoon, nga xam ne nit ki da nga koy doon fekk dafa gàddaay, da ngeen a gàddaay dem, nga dee mu sañ laa doon. Waaye Yàlla nag laay jooju daf koo foole dina fi mu ne irsu bu ma leen waxoon bil qarabati rek lay nekk de, wala bil awla wala bil nikaa, yooyu ci lay irsu di génn de, doonu ci lay génn de.
Moo tax mi ne wa ulul arxaami, waromi jege ñaale, baadum ñenn seen awlaa ñoo gën a yee bi baadin ci ñenn ñi fii kitaabillahi ci téere bi Yàlla bi de. Inna Allaha naka Yàlla alimun aji xam la mu bi kulli shay'in ci lépp lépp de. Illa an tafal, illa lu fi ne an tafalu bu ngeen defak maarufan njëkk ila awliyaikum ci ay xejje seen de, ila awliyaikum ci way méngoo seen de. Su lu dul ngeen def su fekkee nag ne da ngeen a dénkaane ci seen alal ne bu ma dee sa lii dénkaane naa ko, ni ngeen ko jox diw ak diw, su boobaa loolu moom dara neewu ci de. Kaana nekk na, kaana masta dañ zalika loolu googule folli giñ folli ci donnu ci mooy irsu bil iman wala irsu bil hijrati. Loolu kaana masta dañ zalika loolu masturan di luñ bind fil kitaabi ci téere bi te mooy lawil mahfuz. Waskur jàngatal is axasnaa ba ñu jàppee mine nabiyina ci yonent yi misaaqahum kóllëre seen. Nga jaa fàttalikul ba nga xamee ne Yàlla jàpp ne kóllëre ci yonent yi de ba mu leen génnee ci ndigal Aadama, ñoom ñëpp mu jàpp ak ñoom kóllëre de. Wa minka ci yow, yow yonent yi, mu tàmbalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moom mujj ci yonent yi, waaye Yàlla jiital na ko ndax mooy seen sang de. Wa min Nuuhin ak Nuux, wa Ibrahima ak Ibrahima, Musa ak Musa, wa Isa ak Isa ibni Maryam ke doomi Maryam. Wa axasnaa jàpp nañ minhum ci ñoom misaaqan kóllëre xaliisan ngay aji dëgër de. Jàpp nañ ci ñoom kóllëre gu dëgër. Kóllëre gi nag mooy lan? Mooy ñi jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, o mbindeef yëpp jëmee leen ñi jaamu Yàlla de, bañ koo sàkkal bokkaale de. Seydina Omar wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi abi anta ummi ya rasulallah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jotee naa la sama ndey ak sama baay, yow yonent bi, Yàlla def na la nga nekk mujj ci yonent yi, waaye Yàlla ba muy tudd yonent yi yow la jiital de. Wa minka la wax de, wa min Nuuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam ne. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow Omar, ndax xam nga maay kan? Ndax xam nga maay kan nga? Taarifu man ana ya Omar? Ana kaza, ana kaza, ana kaza. Hadis baa ngi noonu ci suuf de. Mu wax na ko maay nangam, maay nangam de. Li yasala ngir na mu laaj as-saadiqiina way dëggu ñi an sidqihim ci dëgg seen, ci dëggal seen de. Wa aada xaduna lil kaafiriina ñeel way weddi ñi azaban mbugal aliman ngay aji métti de. Yaa ayyuha alladina amanu uzkuru nicmatallahi alaykum id jaatkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha. Kooku lu ko wasal wàcc na ci xareb Laxzaab de, wàcc na ci xareb Laxzaab, mooy xare Xandax de. Li gën a métti nga xam ne moo gën a dal jullit ñi ci métti mooy xareb Laxzaab de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba mu gàddaayee ba ñëw Madina, dafa fekk yahudi Bani Quraysata ak Bani Nadir, fekk ñi nga dëkkoon foofu. Lu waraloon ñi dëkk ba mooy dañoo jàng seen téere yi ne yonent bi ñëw ci mujj ak jamono, fii mooy wàccuwaayam, dana gàddaay ñëw fii, fii mooy barabu gàddaayam de, dana gàddaay ñëw fii de. Ñi nekkoon foofu nag di ko xaar ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, ñi gis melo yeen jàngoon yëpp moo ne ci moom. Ñi ñëw nag bind ak yonent bi lettre, bind ak yonent bi ay décret de, ne ñun daal duñ xareeg yow, duñ dimbale kuy xareeg yow, yow itam doo xareeg ñun, doo dimbale kuy xareeg ñun de. Ñi bind loolu signé ko jox ko jullit ñi, yahud yi ñoom itam ñi jël seen signature de. Ba xare Badar ñëwee nag, ñi gis Yàlla ni mu dimbalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare bi. Ñi ne kii mooy yonent dëgg bi, yonent bi jàngoon ci Tawreet mi ngi nii de, kii mooy yonent dëgg bi. Ndax moo tax Yàlla dimbale ko nii de, mu not 313 nit, not 1000 nit. Kii daal mooy yonent dëgg bi. Ñi dem nag gën a feddilaat seen décret boobu de. Ba xare Uhud ñëwee nag, Yàlla teg jullit ñi, daal teg yonent bi ak jullit ñi, teg leen nattu, am ñu ci shahid, am ñu ci gaañ ñu bëri. Ñu ne kii su fekkee kii yaakaaruñ kii ab yonent, kii du yonentam dëgg de, xam nga ne bu nekkoon yonent te duñ ko gañe nii de, gañe ko nii de, gaañ ko ba damu fell càmmooy bi nii, deret ji wër ko, kii du yonent de. Noonu nag Hayy ibn Axtab daal di war rek jógee, war gëlémam rek jógee Madina jëm Màkk ca Abu Sufyaan ba mu demee jaayanteeg moom pour xare yonent bi, te moo doon seen sang boobu Hayy ibn Axtab. Mu jógee fa nag dem ci, ba mu defee loolu firi na kóllëre ga doxoon moom ak yonent bi. Gannaaw ga mu dem Xatafaana, gannaaw mu dem Hawazin, Gannaaw ga mu dem Habasha, ñu dajale xare boo xam ne 10,002 la ñoo xam ne ñoo ñëw pour xeex ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, pour faagaagal ko de. Loolu mooy xare Lahzaab. Noonu nag ba mu amee, gaa yi ñëw nañ ba ñëw ba Madina, ba jege Madina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soog kaa yëg, daal di oo Salmaanul Farisi, ne ko: yow mi nga xam ne mag nga, dund nga 60 at ci kéeféer, xare bu mel nii bu amaan nga yàgg ko fekkee, lan ngeen di def, ban pexe ngeen di def? Yonent Salmaan ne ko: ngasu rek de, ngasu rek la ñuy def, ngasu. Dañuy gas gas bu yaa ay kilomètres la ñuy gas, ay mètres yu bëri moom la ñuy gas. Buñ paree lu mat 40 xasabu, mu yaatoo 10 xasabu, guddee xóotee 10 xasabu de, loolu la ñuy def. Buñ ko defee noon bi boobaa duñ mën a jéggi pax mi, te buñ mënta jéggi pax mi dañuy taxaw ci gannaaw pax mi. Buñ fa taxawee danañ taxaw ba sonn, duñ ñu gis, ñoom itam duñ leen gis. Su boobaa dañuy découragé dem de. Yonent ne waaw. Yonent bi daal di rëdd nag muy xandax, moom moo tax ñu tuddee ko xare xandax. Mu rëdd aw rëdd 40 xasabu, rëddal ko, jox muhaajirina seen wàll, jox ansaar seen wàll, jox ahlul bayti seen wàll. Ñi xëccoo nag ci Salmaan mi nga xam ne moo indi pexe bi. Muhaajirina ne Salmaan ci ñoom la bokk, ndaxte moom dafa gàddaay ñëw fii rek Madina, dëkku fi, kon ci moom ñoom la bokk. Waa ansaar na déedéet, Salmaan ci ñoom la bokk ndax Madina la tuubee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Salmaan minna ahlil bayti, Salmaan ci ñooñ néegam yonent bi la bokk. Waaw, bàyyi na foofu lañ éegalee nit ku ñuul. Waxuma sax bokk ci arab, waaye éegal nañ ko ba ci gañoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Ñu ne dal leen ngas mi nag, ñiy gas, di gas, di gas, di gas, di gas ba daj benn doj woo xam ne ngor ko yi semmi nag jaaseeg la ñuy gasee lépp mënu ci dara. Salmaan daal di dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jot nañ doj woo xam ne ngor gi mënu ci dara de. Fekk boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi oor 3 fan yoo xam ne amul lum lekk. Bu demee ba dog jot rek du am lum dogee, mu continué ooram de. Xiif naa xiif ba amul lum lekk, mu jigi mu jël doj takk ko ci biiram bi. Mu ne baay bi ne mu xaqiqu ne ñu ne ngir bañ a xiif, su yàgg ne déedéet, ngir bañ ruuxaaniyatu gu ñëw, ruuxaaniyatu ëpp doole jëmm gi naaw ak jëmm gi yóbbu ko de. Loolu la de. Yonent bi, bi ko Salmaan waxee loolu sallallahu alayhi wa sallam, mu ne indil leen ma ndox, ñu indil ko ndox. Mu tiim pax ma ngas mi daal di jàpp. Ba mu jàppee rek jël jàppi mu sotti ko ci doj bi. Mbóota ngoog, ñii weddi mbóot ñii noonu. Mu sotti ko rek. Bi nga ko sottee na jox leen ma, jox leen ma sémmiñ bi, ñu jox ko rek mu dóor bépp. Bi mu dóoree rek doj wi daal di xar, daal di toj, daal di génnee leer. Mu mel ni lampe boo taal ci néeg bu lëndëm de. Ne allahu akbar. Mu jëlaat dóor ne tépp. Waaw, mu xaraat, mu génnee leer, mel ni lampe boo taal ci néeg bu lëndëm de. Yonent bi ne allahu akbar. Mu def ko ba muy ñetti yoon rek, doj bi daal di soppaliku gandus mokk rimba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ba mu génnee, Salmaan ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, raayna ajaban, gis nañ kéemtaan de. Bi nga dóoree dóor bu njëkk dañoo gis leer bu mag, nga mel ni lampe buñ taal ci néeg bu lëndëm. Nga dóoraat yooni ñaareel mu def loolu, yooni ñetteel mu def loolu de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen ndax gis ngeen li Salmaan gis? Ñu ne gis nañ ko. Mu ne bu ma dóoree dóor bu njëkk, ci lañ ubbil sama saxaaba yi Yaman. Mooy sama saxaaba yi danañ dem ba ubbi Yaman ak Irata ak yooyu yëpp, sama saxaaba yi danañ ko jot de. Yooni ñaareel wan nañ ma réewu Faris, ne sama saxaaba yi danañ dem ba moom Faris de. Yoonu ñetteel wan nañ ma ne sama saxaaba yi, waaw, waaw, danañ dem ba nga xam ne danañ mujj moom réewu Room ak mbooleem gox yi àddina bi yëpp, sama diine ji dana fa àgg de. Naafeq yi ne cam ak sori lu mu leen wax, kii day fen rek, ki ragal ay noonam bay gasu ba ñun sax mënuñoo dem àll ba, ñu ngi saf cabinet ba lool, mënuñoo dem àll ba ngir ragal noon gi mu leen wax naan da ngeen moom Faris ak Ruum. Yonent bi mi ngi leen di wax loo xam ne ay nari kase la de, dara du ci dëgg.
Yàlla ci la wàccee laaya ji: qul illahumma maalikal mulki tu'ti mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir. Yàlla kay mu nga xam ne mooy buur, mën naa nangu nguur ak Faris ak Ruum jox ko yonent Yàlla Muhammad ak saxaaba yi ànd ak moom, te loolu la defee. Saxaaba yi dem nañ ba moom loolu de. Loolu nag ba mu amee, ñi def ngasu googu nag, Abu Sufyaan ñëw ak mboolem xare yi ñëw, waa Hawaasin, waa Xatafaana, Bani Nadir, ñëpp ñëw, muy 10,002. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xew xare Xandaq, moom 4000 saxaaba rek, 4000 soldat la amoon, waaye yéeféer yi nekk nañ 10,002, yonent bi di nekk 4000 de. Bi Abu Sufyaan ñëwee nag, ñi taxaw ci gannaaw ngas ma di fettante, ñoom mënuñoo jàll, seen fas yi mënuñoo jàll, mënuñoo def benn pexe ba jàll. Sax nañ fa 20 fan wala ñu ne 25 fan di dóorante ay fett, kenn mënta fexe ba jot kenn de. Noonu nag benn jàmbaar ci jàmbaar yi ku ñu wax Amru ibnu Abdu Wudd, nga xam ne junne nit la daan xeex ak moom kenn, moom moo bërgëgal fasam rek jàll pax rek jàll ngasu mi, dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu nekk ak saxaaba mi, ne ko: waaw, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad, yow yaa ne kenn ci ñun, kenn ci yéen, ñaar ci ñun, ku dee ci yéen dem aljana, ku dee ci ñun dem safara. Yonent ne ko waaw. Mi ne ko man kenn ngi nii, ku bëgg dem aljana ci yéen rek ñëw léegi ma yóbbu ko aljana. Loolu la ko wax rek: man maata minkum daxala aljanna, man maata minna daxala naar, ana wahdi, man araada minkum an yazhaba ila aljannati al an falyatini adxiluhu aljanna. Ku bëgg dem aljana rek léegi ci yéen, ñëwal soxna ma yóbbu ko aljana léegi. Noonu rek Ali ibn Abi Talib wax na Mama Taar na Cheikh Ibra Fall ne waxul dëgg de. Seydina Aliou karamallahu taala wajhaahu daal di jóg taxaw, te booba kat 17 at la am, ne man damay dem xeex ak moom de. Yonent bi ne ko Aliou, kooku Amru ibn Abdu Wudd la de. Rek mu toog. Mu del si waat yooni ñaareel, moom Amru ibn Abdu Wudd daal di waxaat loolu, ndax moom junne nit la daan xeex ak moom kenn, moom Amru ibn Abdu Wudd. Bi mu waxaatee loolu, Aliou daal dina bëreet jóg. Yonent bi ne ko Aliou, kooku Amru ibn Abdu Wudd, mu toog. Mam delloo, mam dellu si waatee yooni ñetteel, wax loolu, Seydina Aliou na bëreet jóg. Yonent bi ne ko Aliou, kooku Amru ibn Abdu Wudd la. Mi ne ko dilee Amru ibn Abdu Wudd sax dinaa dem xeex ak moom de. Yonent bi ba mu xamee ne Aliou mi caaxaanut, mu dindi kaalaam gim kaala woon, daal di ko kaala Aliou, daal di dóor dënnam, daal di génnee jaaseem Zilfiqaar jox ko ko, daal di jublu penku. Moom yonent bi daal di ñaan ne: yow Yàlla, keroog xare Badar nga jël ci man Abu Ubaydata ibnu Xaaris ibnu Abdul Muttalib, keroog xare Uhud nga jël ci man Hamzatu ibnu Abdul Muttalib, tey nag desewuma kenn lu dul Ali ibn Abi Talib, rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarithiin. Bàyyi ne léemu nañ ko de. Loolu la sëriñ bi wax, mu ne léemu nañ ko. Aliou daal di dem de. Ba mu demee jàkkaarloog Amru de, Amru ibnu Abdu Wudd, di ko oo. Ñu ne ko kan la? Ñu ne ko kii de Ali ibn Abi Talib lañ koy wax, damaa ñëw pour xare ak yow de. Ñu ne ko ah, yow sa baay sama xarit la, anta waaliduka sadiqun lii, yow sa waajur sama xarit la, rus naa mukk ray la dem àllaaxira mi ne ma yaa rey sama doom, man loolu du ma ko def de, waaye bu newoon keneen, waaye yow du ma xeex ak yow. Aliou ne ko man de boo nanguwut a wax laa ilaha illallah Muhammad rasulullah wala nanguwoo fa yonent bi galak, tey ma rey la de. Ah, te boobu 17 at rek la am. Amru ibn Abdu daan xeex ak junne. Ah, noonu rek xam nga jàmbaar bi mel noonu nga wax ko loolu ci xale boo xam ne 17 at nga am, mu tourné rek jàkkaarloo ak Aliou, xàcc jaaseem ju mel ni dillit, ma ngay génnee safara. Indi la sëriñ bi fu mu toog, ma ngay génnee safara de. Mu génnee jaase ji, mu génnee jaase rek daal di xàcc. Bi mu xàccee rek daal di dóor Aliou, Aliou daal di mbas jaase ji. Bi Aliou mbasee jaase ji rek, Seydina Aliou daal di ko dóor jaase ji. Seydina Aliou bàyyi mi ne bu dóoraan yéeféer jaase, bu ko dikkee kaw daf koy xar ñaari xar, benn xar bi, benn xaaj bi dal fee, benn xaaj bi dal fee. Bu ko dikkee kaw nag, bu ko dikkee ci dikk bi, foog mu def ko ñett, ndax Seydina Aliou jaase ji nii la meloon. Seydina Aliou daal di xàcc rek, daal di dóor ko ci digg bopp rek, jëmm ji xar. Yonent bi ne allahu akbar, te diggante moom yonent bi boobu 3 kilomètre moo ci dox.
Yonent bi rek kàbbar ne: "Allahu akbar, allahu akbar. Qataloo wallahi, qataloo wallahi." Ko ñu ne lan? Mi ne Aliou rey na Amru ibn Abdu Wudd. Ñu ne haa, mi ne rey na ko. La fata illa alin wala sayfa illa zulfiqaar. Wax ak kenn du waxambaane lu may Ali ibn Abi Talib, waaye jaase du jaase lu dul sama jaase ji de. Noonu la ko reyee. Bi mu ko reyee nag ba ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi laaj ko nu mu ko reyee, mu wax ko ko. Ñu ne ko dóor gi ma la dóor ci dënn loolu na nga ko garder, bu ko fàtte de. Ñu ne ko mosuma ragal, bu fekkoon ne am naa lu may ragal sax, bi ma doolee ci dënn boobu ragal boobu jeex na ci man. Waaye gëñ naa ci Yàlla ne ñaari xare yëpp bu ñu leen boole woon, mooy bu jullit yi ak bu yéeféer, man kenn ma rey leen ñoom ñëpp de. Loolu la Seydina Ali wax de, karamallahu taala wajhaahu. Noonu nag ba loolu amee nag, bañ reyee Amru ibn Abdu Wudd nag, Yàlla ci la wàccee ngelaw, ngelaw loo xam ne ngelaw luy rijji la, wàccee ay lël, ay malaaka, wàccee sedd boo xam ne kenn mës ta gis sedd bu mel noonu, sedd bu mel noonu kenn mësu koo gis. Daane seen xayma ya, daane seen bagage ya, tasaare seen bagage yi, seen bi seen xayma ya defoon ñoom Abu Sufyaan yëpp, sedd bu métti mu teg leen ko de. Noonu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: "Ana kan moo may demal ci yéeféer ya, nga xamal ma seen mbir te bu ci sos dara? Man yazhabu ilal qawmi wa ya'tini bi xabarihim wala yuhdis amran." Kan moo may demal ci yow ci yéeféer ya, nga xamal ma seen mbir te bu fa sos dara? Xudayfatu ibnul Yamaani daal di jóg ne ko: "Man yonent bi, man maay dem de." Mu jéego ñaari jéego rek, sedd bi sonal ko rek, mu dëppaa ñëw ci yonent bi ne ko: "Mënumaa dem, dafa sedd, sedd na guy de." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko ñaanal ne: "Yow Yàlla, Yàlla nga fegal Xudayfatu ibnul Yamaani, Xudayfatu ibnul Yamaani, Yàlla na nga ko fegal sedd bi de." Xudayfatu nee na mu mel ni ñeenti safar, ñeenti furna lañ ma wër, lañ ma wëralee, benn bi ci kanam, benn bi ci gannaaw, benn bi ci ndeyjoor, benn bi ci càmmooñ de. Yëgut benn, yëgut benn sedd de. Mooy la xutbu ba defoon Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ca Fass la Cheikh Tidiane defaloon. Ñoom ci darsu bi lañ bokk. Noonu nag, mu dem de, moom Xudayfatu ibnu Yamaani daal di dem. Ba mu demee nag, dem ba àgg, wax na sax mi ne: "Wallahi, bu taxutoon ak yonent bi, walaw laa qawlu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala yahdis amran la qataltu Aba Sufyan min bayni zahra wa zahrani." Bu taxutoon ak yonent bi li mu wax ne bu fa sos dara, kon ma rey Abu Sufyaan, ndax boobu mënoon na koo rey, jekk woon naa ko pour rey ko. Waaye nag yonent bi, yonent bi lépp la xam, waaye def na ko bu fa sos benn mbir. Noonu rek Abu Sufyaan di wax dajale leen yëpp, yéen kaay leen ñëpp daje. Mi ne nag balaa moo wax, ku nekk na téye ki ko féetee ci ndeyjoor ba mu xam kan la. Ku nekk ci ndeyjooram na téye ci loxo ba mu xam kan la, bañ xam ne kenn raxul, ma soog a wax li ma bëgg a wax de. Li may wax nag, bu ma ko waxee ba pare, ku ko nangu baax na, ku ko nangu baax na. Xudayfatu ibnu Yamaan daal di gaaw ne tëkk loxo Abu Sufyaan, ne ko: "Yow la kan?" Mi ne ko: "Abu Sufyaan." Mu téye keneen rek Abu Sufyaan ne: "Kenn kon kenn raxul ma." Ndax buñ ko njëkkoon a téye rek moom, buñ ko laajee, xam nga saxaaba yonent yi duñ fen, dana wax te dana xam ne am na ku leen wax de. Noonu nag Abu Sufyaan ne: "Kenn raxul ñi. Léegi nag dinaa wax li may wax nag, bu ma ko waxee ba pare damay delluwaat Makka. Ko moo xam ngeen nangu ko wala ngeen ñàkk koo nangu de." Mi ne: "Gis ngeen, ñun pare wuñ pour xeex de, ñëw nañ waaye pare wuñ pour xeex. Gis nga nit ñi xoree, nit ñi xoree, nit ñi xurujee, Xatafaana xuruj nañ ñi, Bani Nadir ki xor nañ ñi, Hawazin xor nañ ñi de, te ñii ñëpp dañoo àndoon ak ñoom pour xare ñoom, pour faagaagal Muhammad. Waaye gis nga Bani Nadir, gis nga li ñu wax, di ñu laaj ay tayle, buñ di ñu laaj ay tayle suñuy doom, nangam ak nangam, xor nañ ñi, xuruj nañ ñi de. Te yonent Yàlla Muhammad nag moom bëggut a xare kenn, bëggut a xare kenn ku dul ñun. Kon nañ delluwaat Màkka, nañ delluwaat Màkka ba dem ba pare ñëw xeex ak moom de. Te gis ngeen sax pexe mi yonent bi def, yaara mosu koo xam, man de xaw ma fu mu jëlee pexe mi, ngasu gii, xaw ma pexe mi fi mu ko jëlee, nga xam ne yaara mosu koo xam de. Te gis ngeen tamit ngelaw lii nga xam ne moo ñu jot, gis nga ngelaw li nim daanee suñ xayma yi, tasaare suñ bagage yi, ak sedd bi, sedd bu métti bi, xam nga ne fii mënatuñ fee toog de, nañ dem de, nañ dem ba beneen at de, nañ dem de. Man nag bu ma sottilee sama wax ji, damay dellu Màkka, ku dem ma dem, ku demul ma dem de." Loolu leen Abu Sufyaan wax.
Abu Sufyaan ba muy sottal waxam ji rek la war gëlëmam moom dem de, jublu Màkk, daw dem de. Xusayfatu ibnul Yamaani nag daal di delluwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko lépp. Yonent bi ne dem nañ te dootuñ ñëw mukk xeex ak ñun. Buñ xeexatee ñun, ñun ñoo leen fekk ji, waaye ñoom duñ ñu fekk si waat mukk de. Ba mu waxee li xew yëpp nag, ci la soog a yëgaat sedd bi, yëgaat sedd bi la ko yonent bi defee sirru ba dañ na. Mu yëgaat sedd bi, ne ko yonent bi: "Sàng ma, sàng ma, damaa sedd, damaa sedd." Yonent bi daal di jël mbalaan gi mu laxasoo woon, daal di ko muur de, mu nalaw de. Dam na lee ba bët set, yonent bi ne ko: "Jugal, jugal yow nalawkat bi, jugal nalawkat bi." Mu yeewu de. Abu Sufyaan nag mi ngi noonu, bam dawee dawa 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 ba àgg ci xur wu ñuy wax Waadi Fatima, jege na Màkka booba. Ci la xelam dellu si waat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Mu bind yonent bi leetar ne tukkee na ci Saxr Ibnu Harb, Saxr Ibnu Harb mooy Abu Sufyaan de, jëm ci Muhammad ibn Abdillahi. Gëñ naa ci Yàlla ne génnoon naa ak xare boo xam ne sama bëgg-bëgg moo doon faagaagal la yow ak ñi nga ànd ak ñëpp, ma faagaagal leen. Waaye nag nga def pexe mi nga xam ne yaaram musta xam pexe mi de, mooy ngasu de. Waaye nag du ci dara, dafoo ko lu dul ragal, ragal sama jaas yi rek de, waaye du ci dara de. Gëñ naa ci Laata ak Uzza ak Manaata ak Asaaf ak Nailata ak Hubal la, mooy du ma dañ mukk lu dul dinaa la indil xare boo xam ne mooy gën a wex ci yow xare Badar ba de, mooy gën a wex ci yow kon xare Uhud ba de. Dinaa la indil xare boo xam ne mooy gën a wex ci yow, waaw, xare Uhud ba de. Yonent bi daal di liir leetar bi, liirlu leetar ñi liiral ko ko, mu bind: Bismillahi rahmani rahim. Tukkee na ci Muhammad ibnu Abdullah, yonent bi Yàlla, dem ci Saxr ibnu Harbin, dofa Quraysh bi. Li nga wax ne génnoon nga, li nga bëggoon mooy faagaagal ma, man ak ñi ma àndal. Waaye loolu mbir la moo xam ne Yàlla dox na sa digganteeg moom de, doo ko am mukk te doo ko gis de. Man nag gëñ naa ci ku wàccee ci man Alquran, mooy dinaa la indil bés boo xam ne, waaw, mooy gën a wex ci yow bésab Badar ba de. Dinaa la indil bés boo xam ne keroog ma dammu Laata, keroog ma dammu Uzza, keroog ma dammu Manaata, keroog ma dammu Asaaf ak Naayilata, keroog ma dammu Hubal la, taxawal la yow dofa Quraysh bi, waat la nga waaru te doo sañ a bañ keroog de. Bàyyi mi ne ñaari nit de gëñ nañ, moom la mu waxoon moom def na ko de. Keroog fatu Makka, yonent bi dugg na Makka de ak doole ju rëy de, taxawal Abu Sufyaan. Abu Sufyaan gëm na Yàlla laata yonent bi di dugg de, la mu waxoon def na ko de. Xare boobu nga xam ne keroog 12,000 la yéeféer yi indi, yonent bi yóbbu 4000. Aliou rek moo ci xeex, Amru ibnu Abdu Wudd rek lañ ci rey de. Xare ba daal di tasaaroo de. Moom xare boobu nag moom la Yàlla di nettali ne: yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi gëm Yàlla, uzkuru, fàttaliku leen, ni'matallahi, xéewal Yàlla, aleykum, ci yéen. Na ngeen fàttali xéewal ak Yàlla de. Iz jaakum, ba dikkale leen, junuudun, ay lal ci yéeféer de, ñi ñëw bari lool. Fa arsalnaa, tañ xiir, fa arsalnaa, tañ yónni, alayhim, ci ñoom, riixan, ngelaw, wa junuudan, ak lël, lam tarawhaa, yooyu gisu leen ko de. Yàlla nag fàttali yéen julli ñi, fàttali koon xéewal ak Yàlla gi ngeen xéewal bi nga xamee ne yéeféer yi dikkal na leen bëri lool, nekk ay kuréel, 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 ñëw pour songu leen. Man Yàlla ma yónnee leen, ma sànni ci ñoom ngelaw, yónnee leen ay lël yoo xam ne gis ay malaaka sax keroog yónnee naa leen ci xare bi de. Wa kaana, masta dañ, Allahu, Yàlla, basiran, di aji gis, bi ma taamaloon, ci lépp lu ngeen def de. Iz jaa'ukum, ba dikkalee leen, min fawqikum, tukkee ko ci kaw seen, wa min asfala, ak fa ga tukkee fa gën a kawe, minkum, ci yéen de, ci kaw xur weeg ci suuf xur wi yëpp, ay xare, ay soldaar yu bëri ñoo fa nekkoon, bëri lool, bëri lool, ñoo xam ne ndeyjoor ak càmmooñ, penku beeg xarfu bi, mbooloo mi bëri lool, di mërmëri, di mërmëri. Loolu nag nga xam ne ñëw nañ de. Way zaqati, ak ba jenge, al absaaru, bët yi, wa balagati, te jot, al qulubu, xol, al xanaajira, porox yi de. Keroog nag julli ñi tiit nañoo tiit, tiit, tiit bañ gisee mbooloo moomu bëri lool, nga xam ne xare bi ma ngi ca ndeyjoor, ma ngi ci càmmooñ, fees dell ci penku boog ci xarfu bi, nekk ci kaw xur wi ak ci suuf xur wi yëpp. Foo xool rek da ngay gis xare yéeféer yi nekk ci. Loolu ba ngeen ko gisee tiitoon ngeen de, waaye Yàlla moo leen ci dimbale de. Wa tazunnuna, te da ngeen njortu, billahi, ci Yàlla, zunuuna, ay njortu de. Yéen a ngi njortu ay njortu yu wutee de. Ina julli ñi moom ña ngay njort ne Yàlla mën na leen a dimbale. Naafeq yi moom ña ngay naagu yërmande Yàlla de. Hunaalika, foofale, ubtuliya, la nattoo, al muminuuna, way gëm ñi de. Wa zulzilu, te rëng te yëngal, Zilzalan ak yëngal, shadidan ngay aji tadde, wala wa zilzilu te rëng-rëng, zilzalan ak rëng-rëng, shadidan ngay aji tadde. Waskur fàttalikul, jàngatal, iz yaqulu ba dana wax al munafiquna naafiq yi, walladina ñi nga xam ne fii qulubihim aji nekk la ci xol seen, maradun doye deg parce que maa waadana dahalun ñi Allahu Yàlla wa rasuluhu ak yonentam illa gururan nderen nari kase de nderen. Waaw, mi ne naafiq yi nag ak yenn jullit ñi bañ gisee mbooloo mi bëri lool, mbooloo yéefee ñi ngay wax ne Yàlla ak yonent bi li ñuy diyee nii du dara, ay feni kase la de. Kon jàngatal is wa is qaalat ak ba waxee taifatun kuréel minhum ci ñoom te mooy naafiq yi, yaa ahla Yasriba, e yéen ñoom Yasriba mooy waa Madina, turam ci jaahiliya, ci jamonoy jaahiliya Yasriba lañ ko daan wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko tuddee Madina, moo ko tuddee Tayba, moo ko tuddee Taaba. Moo tax léegi ku wax Yasriba rek na wax astaghfirullah rek. Mooy ñi naafiq yi na wax ne e yéen waa Medina, illaa maqaama di teg sax waaye lakum ñeel leen, farji'u dellu leen de. Naafiq yi ñi ngi wax loolu ne leen dellu leen seen kër ya Medina. Ah, yéen xam ngeen ne ñii yonent bi ak lim nekk ak saxaabaam yi ay caaxaan rek la de, ndimbal gañ leen waxoon dara neewu ci de. Wa yastadinu def nag diisoo fariqun kuréel minhum ci ñoom annabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dellu de. Yaquluna danañu wax inna buyutana naka ay néeg suñu awratun aji gàtt la de, amut ak tata. Wa ma ñoom nag in yuriduna déet ñi nammu loolu la. Wa ma hiya déet néeg ya bi awratin, wa ma hiya déet néeg ya bi awratin muy way gàtt de. Ñoom nag ña nga am na kuréel yoo xam ne ñu ngay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko daal digal ñi rek ñu delluwaat, ñu delluwaat ndax suñ néegi daal amul kaaraange te suñ doom yaa ngi fa, suñ doom yaa ngi fa te noon yi Bani Qurayza ak Bani Nadir ñoom suñ noon lay sa suñ doom yi ña nga des Madina te xamul ñu leen di def de. Loolu dafa tax ci ñoom kon daal dellu ñi rek digal ñi rek ñu génn ñi dem de pour mën a aar suñ doom yi ndax suñ néeg yi amul sécurité. Inna buyutanaa naka nekk suñu waa awratun aji gàtt la de. Wa maa hiya déet ñoom bi awratin muy way gàtt de. In yuriduna déet ñi namu illa firaaran dara daw. Buur ne ñoom namuñ dara lu dul daw rek lañ bëgg de. Walaw duxilat donte xarafoon na alayhim ci ñoom minal aqtaari ci la wër Medina, summa su'ilu topp laajeef leen al fitnata kéeféer ga la atawaa kon ñu joxe ko de. Waa mu ne ñii naafiq yi dañoo tiita tiit ba nga xam ne bu ay kuréel jugoon rek dem dugg biir Medina, dugg biir Medina laaj leen ne leen génn leen ci lislaam bi ngeen nekkoon, génn leen ci. Mu ne ñu génn ci ci saasi de, ndax booba tiit nañ tiit boo xam ne ñoom naafiq yi ku leen waxoon murtad leen rek ñu murtad de. Waaye nag buur ne wa maa talabasu waaye duñ sax nag bihaa ci àddina illaa yasiiran dara aji néew. Buñ defoon loolu nag duñ saxat ci àddina loolu lu néew de, lu tuuti rek ma rey leen ñoom ñëpp de. Wa laqad kaanu nekkoon nañ ahadullah di óole wante Yàlla min qablu ci njëkk de ne laa yuwalluuna deetoog méngale al adbaara dubur yi de. Wax nañ ñoom nag njëkk xare bi di am gëñoon nañ jaayante ne duñ dellu gannaaw mukk, duñ dellu gannaaw. Wa kaana masa nañ ahdullahi kóllëre Yàlla masuula di luñ laaj de. Waaye ñoom kóllëre googu ñu waxoon ne duñ dellu gannaaw, ñoom naafeq yi dellu nañ gannaaw bañ gisee xare bi noonu de. Qul waxal lan yanfa'akum deful jëriñ leen alfiraaru daw in farartum dem daw ngeen minal mawti ci dee de awil qatli iki rey, mënu leen a jëriñ dara. Yàlla bu leen bëggee rey daw ci xare wala dem loolu mënu leen dara. Wa idan booba ngeen dawee laa tumatta'una, laa tumatta'una defu leen yóbbule ci àddina illa qalilan ndere lu néew de mooy des ak ay dig seen de. Qul waxal man za alladi ana kan kaaga yaasimukum dana musal leen min Allahi ci Yàlla in araada ndem namu na bikum ci yéen suu an ak alkaane de, aw araada iki mu namu bikum ci yéen rahmatan ak musal de. Yàlla bu leen bëggee halak wala mu bëgg leen a yërëm, loolu kenn mënu ci dara de. Wala yajiduna deetul fekk lahum ñeel leen min duni laahi du Yàlla waliyan aji jëriñ leen wala nasiran du caagin aji dimbale de. Qad ya'lamu xam na Allahu Yàlla al mu'awwiqiina way tayal loona minkum ci yéen. Yàlla xam na nag naafeq yi nga xam ne ñoom ñooy tayal loo nit ñi de. Wal qaa'iliina ak way wax ñi li ixwaanim ñeel ay mbokk seen halumma kaay leen ilaynaa jëm ci ñun. Wala yaatuna bu leen dikkal albasa xare ba wala déere mi na wala yaatuna te dégguñ dikkal ñoom albasa xare ba illa qalilan de leen gistal de. Ñoom Yàlla nag xam na ñi nga xam ne ñooy tayalloo nit ñi buñ jugee di dem ci xare. Ngay gis naafeqee naa na yéen bu leen dem ci xare, kaay leen, kaay leen, kaay leen fii, kaay leen, bu leen dem ci xare ba de. Ñoom nag heure buñ demee ci xare ba demuñ fa lu dul naafeqee rek. Ñoom naafeqee rek. Ashi'atan way nay lañ an aleykum seen bopp de.
Ci ba dimbale leen. Fa iza jaa, nem dikk na, al xawfu, ragal, raaytum, nga gis leen, yanzuruna, ñu xool, ilayka, jëm ci yow yonent bi, waa taduru, dem na war, ayunum, ay gët seen, kalladi, kema xool waaye ko kema xool ak waaye ji nga xam ne yuxsha, def na muur, alayhi ci moom, minal mawti, dee, minal mawti, ci dee de. Mais ñoom nag dañoo ragal, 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 ragal ba nga xam ne dañuy tiit tiit ba nga xam ne dañuy xool yonent bi sallallahu bu nekkee ci xare, seen bët yëpp ñu xool ko jëm ko ci yonent bi, mel ni kuy sukaraat ni mu mel, di wax yonent bi ne ko tiit nañ de, dañoo ragal de. Fa iza zahaba, nem dem na, al xawf, ragal, waaw, salaqukum, ñi sànni leen, ñi dóor leen, bi alsinatin, ci làmmiñ, xidaadin, yee way ñëw de. Mi ne nag boo xamee ragal gi dañ na, xare amul, dara amul, ñu naan waaw yonent bi, waaw, ma maa ngi dañu cee war a jox ndax ñun ñëw nañ ci xare bi, xare bu amaatee man dinaa def nangam a nangam. Loolu mooy mbiri naa fekk de. Ashiatan, ay aji nay lañ, alal xayri, ci yiw de, nay nañ ci yiw. Bu ñu amee màng sax duñ ci joxe de. Ulaayka, ñooñu ne gaay, lam yuminu, gëmuñ. Fa ahbata Allahu, yàq na Yàlla, amaalahum, ay jëf seen. Wa kaana, masta nañ, zaalika, googu la yàq, yasiiran, di aji jàpp ne Yàlla laa fa Yàlla ne. Yaxsibuna, danañu njortu, al ahzaaba, kuréel yi, ne lam yazhabu, kuréel mooy yéeféeri, lam yazhabu, demuñ Makka de. Wa in yaati, ndem dikk na, al ahzaabu, kuréel, yawadduna, daneen mébét, law annahum baaduna, waaye yawaddu, danañu mébét, law annahum baaduna, ak nekkoon seen, fil aarabi, ca màngee de. Mu ne nag ñoom dañuy tiit, kéeféeri dañoo tiit bañ leen waxee Abu Sufyaan dem na, gaa yëpp dem na. Meneen naafeq yi ñu nga tiita lool naan déedéet demuñ de. Mu ne nag ñoom nag beneen xare bu amaatoon ñu ngay mébét ne xare daal buy amaat nañu fekk ñu nekk ci àll ba de, nañu fekk rek ñu nekk ci àll ba. Walaw kaanu, donte mi ne boobaa yasaluna, danañu laaj an anbaikum, ci solo seen. Walaw kaanu, donte nekk na, fiikum, ci ñoom, maa qaatalu, deful xare, illa qalilan, ndere ngistal de. Laqad kaana, nekk na, lakum, ñeel leen, fi rasulillahi, ci yonent bi Yàlla, iswatun, royteef, hasanatun, ba yaaji rafet de, liman kaana, ñeel ka nekk na, yarju llaha, di ragal Yàlla de, wal yawma, ak bés laaxira bay aji mujj de, wa zakara, tam tudd llaha, Yàlla. Yarju llaha, ragal Yàlla, doo ko firee yaakaar Yàlla boobu, doo ko firee yaakaar Yàlla. Liman kaana, nekk yarju llaha, di ragal Yàlla de, wal yawma, ak dikk ak bés laaxira bay aji mujj de, wa zakara, tam tudd llaha, Yàlla, kasiran, ngay aji bari de. Wala ma ña naafeq yaa ngoog ba xare ba ñëwee, yii yëpp lañ ci def de. Waaye wala ma raa, ba gisee, al muminuna, way gëm ña, al ahzaaba, kuréel ya, xaalu, ñu wax, haada, lii, maa waadana, mooy la dëxal nañu ko, Allahu, Yàlla, wa rasuluhu, ak yonentam de. Yàlla daal lam ñu dëxaloon ne ñu dañuy teg ay nattu, duñ dugg ci lislaam lu dul ay nattu dana am, waaye moom danañu dimbale. Loolu Yàlla dëxal na ko de, loolu Yàlla dëxaloon na ngi nii de. Wa sadaqa Allahu, dëggal na Yàlla, wa rasuluhu, ak yonentam. Wa ma zaadahum, dolli leen loolu, illa imaanan, de ak dëggal de, wa tasliman, ak jébbalu ci mbir Yàlla, ak jébbalu ci ndigalam de. Jullit ñaa nga noonu, ba xare bi ñëwee dolliwul leen dara lu dul gën a gëm Yàlla rek, loolu la leen dolli de. Ndax waxoon nañ leen ne leen du ngeen dugg ci lislaam te kenn du leen bugal de, waaye man Yàlla dinaa leen dimbale de. Minal muminina, aji nekk la ci way gëm ña, rijaalun, aw góor, sadaqu, ñoo xam ne dëggal nañ, ma ahadullah, lañ ko lelwanteeg Yàlla, alayhi, ci moom de. Fa minhum, aji nekk la ci ñoom, man qadaa, ka faj na, nahbahu, ay aajoom mooy mu dee wala ñu rey ko ci yoon Yàlla de. Wa minhum, aji nekk la ci ñoom, man yantaziru, ka dana mu muñu ko de. Am na ci ñoo xam ne ne ñu ngay muñu ko. Wa maa baddalu, defuñ soppi, tabdilan, ak soppi de, waaye soppi wuñ dara, wuteeg naafeq yi, ñoom soppi wuñ dara, lañ nekk ñoom ca nekk rek de. Li yajziya Allahu, ngir na fay Yàlla, as-saadiqiina, way dëggal ñi, bi sidqihim, ci dëgg seen, wa yu'adhiba, ta mbugal, al munaafiqiina, naafeq yi de, inshaa, ndem soob na ko moom Yàlla de. Bu ko soobee mu rey leen, seen naafeq duñ gëm Yàlla, aw yatuuba, iki ñi tuub, alayhim, ci ñoom de, bu ko soobee moom Yàlla ñi tuub mu nangul leen tuub de. Inna Allah, naka Yàlla, kaana, masta dañ, gafuran, di aji yërëm ay xejjam, rahiman, gafuran, di aji baal ay xejjam, rahiman, di aji yërëm leen de. Waradallahu, delloo na Yàlla, alladina, ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ, mooy kuréelu yéeféer, bi xayzihim, ci mer seen de, lam yanaalu, amuñu, xayran, nammu seen de, lañ bëggoon, lañ namoon, amuñ ko de. Xayran yow, xayran seen ak nammu de, lañ namoon mooy faagaagal jullit ñi, amuñ ko de. Wa kafallahu, fegal na Yàlla, almuminina, way gëm ña, alqitaala, xare ba de. Yàlla fegal na way gëm yi jullit ñi, fegal na leen de, ba nga xam ne yéeféer yooyu defoon 12,000 mënuñ ci ñoom dara de. Wa kaana Allahu, masta dañ Yàlla, qawiyan, di aji dëgër, waaw, ca lam na mu, azizan, di aji not ay nguuram, ki azizan, di aji not ci mbiram de. Yàlla ngoog, jullit ñaa ngoog, Yàlla loolu la leen defal ci xare boobu, xare Lahzaab de.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, ba xare ba jeexee, Abu Sufyaan daw dem. Yonent bi dafa delluwaat Madina. Ba mu delluwaatee Madina, dem dugg néeg soxnaam Umu Salamata di sangu. Ba mu sangoo ba raxas genn wàllu jëmm ndeyjoor ba rek, ci la Jibril romb na ko: "Ah, yéen da ngeen a tëral seen ngàndaay?" Ah, mi ne ko: "Ah, ñun malaaka yi de, ñun wàccagul, wàccagul de." Wàcce yonent ko ne ko: "Fan?" Mi ne ko: "Bani Quraysata lañ jëm de, Bani Quraysata, ñun de tëralaguñ ci ngàndaay." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di oo Bilaal ne ko: "Bilaal, yéeneel, ooteel, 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 xaylallahi irkabi, laa yusallina ahadun minkum al asra illa fi Bani Quraysata." Ah, Bilaal, yéeneel de, égal, yéeneel ne ñëpp nañ war a fari fas yi, gawar yi, ñi dem de, bu kenn julli takkusaan lu may ci Bani Quraysata de. Yonent bi génn, ñu bëri génn, julli wuñ takkusaan. Am na ñoo xam ne ba ca gannaaw gee si lañ julli takkusaan ngir topp ndigal ak yonent bi. Am na ñoo xam ne dañ, ah, yonent bi dafa bëgg ñi gaaw génn rek dem, loolu rek la soxla, waaye daal di julli de. Yonent bi nag wax na ne ñoom ñëpp fay nañ julli gi de. Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp kon jox nañ julli gi. Ñi julli gee ak ñi julli takkusaan, ñoom ñëpp jox nañ ko ci waxtu yi de. Bàyyi mi ne foofu la Sufyaan kii jëlee ne topp ndigalal sa sëriñ moo gën naafila de. Waaw, sufiya in bi imtisaalil amri shuyuuxi, waaw, xayrun min an nawaafili in kaanat. Wa anzala, daal di wa anzala, wàccee, alladina nga xam ne zaaharuhum, dimbalante nañ, min ahlil kitaab, ci ñoom téere, min sayaasihim, si tata seen de. Wa xadaba, ta sànni, fi qulubihim, ci xol seen, arru'ba, tiitaange de, fariqan, kuré, taqtuluuna, danañ rey leen, wa ta'siruuna, danañ jar-jar, fariqan, kuré de. Wa awrasakum, te doon na leen, arduhum, suuf seen, wa diyaaruhum, ak kër seen de, wa amwaaluhum, ak alal seen, wa ardan, ak suuf, lam tata'uha, jotu guñ ko de. Wa kaana, masalañ Allahu, Yàlla, qadiran, di aji attan, ala kulli shay'in, ci lépp lépp de. Yàlla nag daal di yebal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dem Bani Qurayza de. Bani Qurayza ñoom Madina ñu ko, waaye ba Abu Sufyaan ñëwee, ñoo ne dañ koy jàppale de. Yonent bi nag ba mu génnee ba ci digg yoon wi, ndax kenn jiitu na ma, ndax kenn jiitu na ma? Ñu ne ko waaw, kenn jiitu na la kay. Dihyatul Kalbi romb na fi léegi dem. Yonent bi ne déedéet, du Dihyatul Kalbi, zaaka Jibril, kooku Jibril la de, dafay ñëw léeg-léeg ci melo Dihyatul Kalbi. Ndax Dihyatul Kalbi ku rafetoon la, am sikkiñ rafet, njool ca kaw, xarxaramam bi rafet, ni Jibril la meloon de. Moo tax Jibril buy ñëw ci melo Dihyatul Kalbi lay faral di ñëw de. Yonent bi ne Dihyatul Kalbi la. Biñ demee nag ba àgg ca Bani Qurayza, ca tataga, Seydina Ali moo ko njëkk, moo ko gën a jege, moo ko gën a jege tata ja. Mu njëkk yonent bi ñëw, mu dégg wax yu ñaaw yi ñu wax, mu ne yonent bi: "Bul jege ñii, ñi ngi wax wax yu ñaaw seen làmmiñ, yaquluna fi kalaaman xabihan, ñi ngi wax ay wax yu ñaaw, bu leen jege." Gis nga, moo tax Seydina Ali wax ju ñaaw baaxul. Te ñi ngi wax yonent bi sallallahu wax ju ñaaw, te li ñuy wax noonu kilifaam di ko wax yu ñaaw, bëggul yonent bi dégg ko. Mu ne ko yonent bi: "Bu leen jege ñii, ñi ngi wax wax yu ñaaw seen gémmiñ ñi de." Waaye yonent bi yonentu la de. Yonent bi moom itam ne leen: "Yéen doomi mbaam xoox yi, yéen doomi golo yi, yéen ñi nga xam ne seeni baay dañ leen a masaxoon, seeni maam yi dañ leen a masaxoon, def leen ay golo. Waaw, ndax Yàlla waxoon na leen kunu qiradatan xaasiin. Yéen ñi nga xam ne ay doomi golo ngeen, doomi mbaam, doomi mbaam, doomi golo du wax lu dul li ngeen wax ne." Ñu ne ko: "Abul Qaasim, ñun mosuñu miin ci lii wax ji de, wax yii mosuñ koo xam ci yow de." Yonent bi nag gaw leen seen tataga 20 fan wala 25 fan, mu gaw leen seen tataga. Mujj gi nag ba ca guddi gu mujj ga, yonent bi ne da ngeen wàcc seen atte. Noonu nag benn waay dem ci ñoom, te xissa ba dana gën a leer incha Allah ca xaaj suuf ba, wala maa ngi ci xaaj suuf bi, dana gën a leer ca sabaxa lillahi ma fi samawati wa ma fi l-ardi huwa alladi axraja alladina kafaru min ahlil kitab min diyarihim. Dana leer foofu incha Allah. Noonu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "Wàcc leen sama atte." Ñu ne ko: "Déedéet, yow sa atte dafa tiis, ñun daal boo ñu digaloon daal ñi seet sa saxaaba yi kenn ma." Yonent bi ne: "Kan?" Ñu ne ko: "Saadu." Waaw, Saadu daal ibnu Muaz daal moom suñ xarit la, moom daal boo ñu joxee ndigal daal kooku daal moom lañ bëgg mu atte ñi de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne: "Oo leen ma Muaz, Saadu ibnu Muaz." Fekk Saadu jamoon nañ ko ci xare Uhud, mu am góom bu metti, jam bi léeg-léeg góom bi di wér, léeg-léeg muy tene. Mu ñaan nag ne: "Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam," ca Uhud lañ ko jëmee woon.
Biñ ko jamee, muy góom gi di wér, di wuññeeku. Biñ demee ba nga xam ne xare Xandax am na, moom Saadu moomu, ba yonent bi wax ne wala Xandax la, ca xare Xandax lañ ko jam. Wa kaana Saad ibnu Muaz jaraxa ayaamul Xandax, ci Xandax lañ ko jamee de. Jam ko jamee nag, góom gi di wér ak wuññeeku, di wér ak tene rek. Mu jigi nag ba Abu Sufyaan dawee, mu dégg yonent bi ne dem nañ, dem nañ, dootul ñëw mukk. Bu ñëwetee, ñun ñoo leen fekk jee. Ci la ñaan nag: yow Yàlla, su fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dese na xare bu muy xare ñii, Yàlla nag ma wéral sama jam-jam bi ba ma bokk ca de. Bu fekkee nag ne xare diggante moom ak Quraysh jeex na, yow Yàlla, sama góom bi Yàlla na ko gën a yokk rek ba ma dee ci shahid de. Góom ba di wér ak a wuññe, di wér ak a tene rek, di wér ak a tene, di niwi rek. Ba noonu yonent bi sax ba Bani Qurayza waxee ne ñoom moom lañ bëgg mu àtte leen, yonent bi yónnee ne nañ ko oo. Ba mu ñëwee nag, ñu waral ko ci mbaam. Ba mu ñëwee ba agsi rek, yonent bi ne: "Qumu ila sayyidikum", jug leen ngeen dem di seen sang de. Bàyyi mi ne su sax fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax ay saxaabaam ne leen sang, kon ñun ñuy wax yonent bi Seydina Muhammad, mi ne ñi ñu koy weddi dañoo réer de. Yonent ne: "Jug leen dem seen sang." Ñu jug de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Saadu, atteel." Mu ne: "Atte naa bépp góor boo xam ne mën naa yore ngàndaay ci Bani Qurayza, nañ ko rey. Jigéen ñëpp nañ leen jàpp jaam de." Yonent bi ne: "Gëñ naa ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, xatte nga xatte boo xam ne moom la Yàlla gërëm ci kaw asamaan wi de." Ñi xatte xatte boobu ci ñoom, ñi rey leen, fekk 600 góor ñan fa. Yonent bi jox ko Seydina Ali ne ko: "Rayal ñëpp." Seydina Ali moo rey 600 góor yëpp, rey leen, sa gas aw pax suul leen fa de. Xale yeeg ji jigéen ñëpp mu jàpp leen jaam de. Noonu lañ mujj de. Mu des nag Bani Nadir. Bani Nadir, yonent bi ne leen: "Génn leen Madina, bu leen fi sax, gannaaw yéen da ngeen a dindi kóllëre." Ñi génn, yonent bi génne leen Madina, ñi dem Xaybar. Xaybar, Seydina Omar moo leen fa génnee, ñi dem Sham. Bàyyi mi ne nag Sham safara moo leen fa xara jëlee, yóbbu leen safara de. Ñooñu nag moom la Yàlla di wax ne: wa anzala, ta wàccee, allazina, ñi nga xam ne zaaharuhum, dimbale nañ leen, min ahlil kitaabi, ci ñooñ téere de, te mooy Bani Qurayza, min siyaasihim, ci tata seen de, wa qadafa, ta sànni, fi qulubihim, ci xol seen, arru'ba, tiitaange, fariqan, kuré, taqtuluna, def na rey leen, wa ta'siruna, def na jar jar, fariqan, kuré, wa awrasakum, ta donnu loo leen, ki arduhum, suuf seen, wa diyaarum, ak kër seen de, wa amwaaluhum, ak alal seen, wa ardan, ak suuf, lam tatu'uha, jotutuñ ko, te mooy Xaybar de. Wa kaana, masa nañ, Allahu, Yàlla, xadiran, di aji hattan, ala kulli shay'in, ci lépp lépp de. Yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika, kooku lu ko wasal, wàcc na ba nga xamee ne ban waxtu, wàcc na ba nga xamee ne soxnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booba ci jamono jooju juróom-ñeenti soxna ñoo fa nekkoon, muy Aïcha ak Maymuna ak Safiyatu ak Sawdatu ak Hafsatu ak Hinde ak Zeynabu ak Juwayriyatu ak Ramlatu. Ñooñu ñoo fa desoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngore na 33 ngoro, waaye ñi ci jot a takk 12 lañ. Ñooñu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jot a takk de. Am na ñoo xam ne takk na leen waaye xarafut ak ñoom, waaye am na ñoo fa wocc leen. Am na ñoo xam ne nag takk na leen xaraf ak ñoom de. Ñim ci jot a takk xaraf ak ñoom mooy 12 jabar yeeg de. Mooy Aïchatu, Maymuna, Safiyatu, Sawdatu, Hafsatu, Hind, Zeynabu, Juwayriyatu, Ramlatu. Ñaar ñett dee na ci dundam moom yonent bi. Xadijatu moom boole ko woon kenn, moom rek la amoon ba ni génn àddina. Gannaaw ga nag takk na yeneen ay soxna de, Aysata ak Sawdatu ak Umu Salamata ak noonu. Waaye ñett ñi dee ci kanam yonent bi mooy Zeynabu bintu Xuzaymata ibnul Xaaris, nga xam ne ci jaahiliya Ummul Masakin lañ ko doon tuddee. Kooku dee na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, waaw. Ak Rayxaanatu bintu Zayd ibnu Amr, bokk ci Bani Nadir. Kooku tamit ci ñi dee ci kanam yonent bi la bokk de. Juróom-ñeent rek ñoo fa desoon, ñoo tënj yonent bi. Mooy juróom-ñeent ñi ma wax de, muy Aysatu ak Maymuna ak Safiyatu, Sawdatu, Hafsatu, Hind, Zeynabu, Juwayriyatu, Ramlatu. Waaw, waaw, ñii ñoo tënj yonent bi de. Ñii nag bañ nekkee ci kër yonent bi, dañoo sonaloon yonent bi. Xam nga, jigéen rek, jigéen rek, jigéen rek. Sonal yonent bi, di ko laaj ne ko: "Dañuy utal ay takkaay yu ñuy sol, Dañuy utal ay yére yu ñuy sol, yére yu rafet ak takkaay, ay urus, utal ñu ko, utal ñu ay dund yu doy. Loolu dañu koy dafa sonal yonent bi lool. Yonent bi bañ ko sonalee nag, mu ne leen: gannaaw da ngeen maa sonal, dinaa dem, dinaa génn de, dinaa génn sama kër, te weer feeg weer du ma ñëw ci kër gi. Bañ ko sonalee rek mu génn kër ga, dem toog ca jàkk ja. Toog na fa weer yoo xam ne duggul ci kër ga de. Bi mu toogee ba 29 fan rek, yonent bi jógee ko ci jàkk ji ñëw ci kër gi rek, Aysa tàcc ne ko: ay yow nga waxoon weer nga fay am, li tax amoo fa weer? Weer nga waxoon de, 29 fan rek nga fa am. Yonent bi ne ko weer dana nekk 29 fan. Bàyyi mi ne ci ngoon ak keroog rek la weer bi fenk de. Noonu nag bi loolu amee, yonent bi toog ci jàkk ja, affaire bi dafa siiw, comme ni ngeen xamee àddina rek siiw na, yonent bi fase na jabaram yëpp, jabaram yëpp fase na leen. Fi ne ma ngi ca jàkk ja, ma ngi ca naan lekkaay jàkk ja fa la ne. Ñëpp ne Muhammad fase na jabaram, ñëpp di ko wax comme ni ñu koy waxee rek jamono ji. Fase na ko, fase na ko te fasewu ko, xamu leen ci dara. Ba ko Seydina Omar déggee ne xam naa ne lëf li ci Hafsatu la bàyyeekoo de, Hafsatu ci la bàyyeekoo. Li tax yonent bi fase jabaram yëpp, xam naa ne Hafsatu moo def li tax mu fase leen. Daal di ñëw ci Hafsatu, xam nga Hafsatu mooy doomam. Mu dem na ko: yow, waxoon naa la Aïcha bu ko def morom, bu ko def wujj. Aïsatu du sa morom, Aïsatu moo la gën a rafet, moo la gën a rafet. Jëkkëram moom yow la, moom la gën a bëgg ci yow, baayam la gën a bëgg ci sa baay. Aïsatu du sa morom, Aïsatu du sa morom de. Laa tanzuri ilayha, hiya ajmalu minki wa afdalu minki wa ahabu ila rasulillahi minki wa abuha ahabu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min abika. Aïsa du sa morom de, moo la gën a rafet, moom la yonent bi gën a bëgg, baayam Aboubacar ci la gën a bëgg ci sa baay de, Omar de. Aysa du sa morom. Iyaaki an taj'al nafsaki fii janbi Aysa, na nga wattandiku di def sa bopp ci wàllu Aysa, du sa morom de. Li na ku ne war na di ko xam nag. Mi ne ko dégg naa yonent bi da leen a fase. Omar mi ngi koy laaj, mi ne ko dégg naa yonent da leen a fase. Mi ne ko ah, xaw ma, moom daal ma ngi ca jàkk ja de, waaye daal xaw ma, moom daal ma ngi ca jàkk ja, nee na daal du fi dugg feeg weer. Omar daal di dem nag fekk yonent bi ci jàkk ja, daal di nuyoo: asalaamaaleykum. Omar ibn Xattaab mooy diisoo: asalaamaaleykum. Yonent bi na tekk, nuyu ko. Mu delluwaat ñëwaat ne asalaamaaleykum, yastazinu Omar, Omar mooy fëgg, yonent bi waxul. Ba muy ñetteel nag mu ne asalaamaaleykum Omar, Omar ibn Xattaab mooy diisoo, kenn uyu ko rek mu daw, mi ne xaaral ma daw sax balaa ay naafeq di wàcc ni man naafeq la. Ani seen fii ayatul anni munaafiqun, daal di daw rek dem de, xaaral ma dem sax balaa Yàlla wàcc ay léegi naafeq la. Noonu nag ba Omar demee rek, yonent bi yónni benn xale mu dem oo ko, ne ko Omar uyu yonent bi, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw. Omar nag ba mu duggee ndeysaan, ma nga fekk yonent bi ma ngi doon tëdd ci benn basang. Moo tax jigéen ñi ñoo ñuy def loolu ne, yéen ñuy def loolu ne, ma nga tëdd ci benn basang ba yaramam bi di marqué ci basang gi mu tëdd de. Omar nee na xool naa daal gis ci néeg ba dara néew fa, looy xool ci bët fa mu tëdd. Mi daal xaaral ma fexe reeroo yonent bi daal, ne ko yonent bi ndax may nga ma wax ak yow tuuti rek wax kii. Yonent bi ne ko bismillah, waxal, waxal. Mu ne ko da ngaa fas sa jabar? Yonent bi ne ko déedéet, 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 fase wu ma leen de. Mu ne ko yonent bi, ñun góori Quraysh suñ aada mooy ñun ñoo notoon jigéen ñi, jigéen ñi maanaam jigéen ñi ñoo leen ilifoon. Waaye ba ñëwee fii Madina dañoo fekk waa Ansaar seen jabar yi ñoo leen ilif. Suñ jabar yi nag bàyyi seen aada ji ñoo roy jigéen ñi la Ansaar yi de. Ñu ne ko boo gisoon tey Ummu Salaamata sama jabar lim ma def tey, lim ma def di ma laaj naan may dinaa ko def nangam, dinaa ko defal nangam, dinaa ko defal nangam, ba tuuti kon sax ma fase ko rek. Yonent bi ree de, rek yonent bi ree. Bam ree nag, Omar xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki reeloo na ko de. Mu jigi nag ci la Yàlla wàccee laaya ñëw ne yow yonent bi, laajal, waxal sa soxna yi fekkee àddina moom lañ bëgg nga fase leen. Su fekkee nag Yàlla ak yonent bi lañ tànn, nañ bàyyi àddina de, nga ñu continuer nekk sa soxna de. Yonent bi jógee ci jàkk ji, ba mu ñëwee ci Aïcha, gannaaw mooy nattu ba, mu ñëw njëkk a wax ak moom ne ko nag Wax ko ne ko Yàlla daal tànn loo na ma, nee na daal ngeen tànn àddina, moom fekkee àddina ngeen tànn, moom ma wàcc leen, fekkee Yàlla ak yonent ngeen tànn nag ngeen nekk sama, ngeen ma téye leen ba tey. Mi ne ko nag lii nag bu ma ci tontu lu dul gannaaw boo diisoo sa ñaari waajur, dama nga diisoo ak Aboubacar ba pare ak Umu Rumaan sa ndey. Mi ne ko xay loolu kay jarul ma ciy dem di ci diisoo sama ndey ak sama baay. Tànn naa ak Yàlla ak yonentam, tànn naa ak Yàlla ak yonentam, du ma laajati dara, ay takkaay ak ay urus ak ay jansineer ak yooyu, boobu moom maa ko ci dolli. Duñ la ko laajati de, ay cheveux naturel, loolu duñ la ko laajati, loolu maa ko ci dolli. Ah, noonu nag Aïcha ne ko nag léegi boo demee sama wujj yi, boo demee sama wujj yi nag bu leen wax lu ma wax de, bu leen wax lu ma wax ne lii laa wax, boo leen laajee bu leen wax lu ma wax de. Yonent moom xajul ci tappale. Mu ne ko ay bu ma ko laajee kay mu wax leen. Aïcha li mu bëggoon bu demee ci wujj yi rek bu ñu ko laajee ñoom ñi tànn àddina rek mu fase leen. Ay Aïcha moom dafa fiiroon naka jekk. Mu ne ko bul wax gaa yi li ma wax de, daa ci sa yonent bul, mu ne ko bul wax gaa yi li ma la wax de. Yonent ne ko buñ ma koy laaj ma leen koy wax, man xajuma ci tappale. Ñoom ñëpp nag ba mu duggee ci ñoom wax leen, ñoom ñëpp ñu ne tànn nañ Yàlla ak yonentu de. Yàlla nag ci la laaj yàccee ci lii nag ci la Yàlla wàccee laay ji: yaa nabiyu, e yow yonent bi, xul waxal li azwaajika ñeel ay jabar sa, in kuntunna ndem nekk nañ a turidna di namm alxayaata dunya dundab àddina wa zinataha ak taaram, fa taalayna kaay leen umatixkunna ma yóbbulu leen, wa usarrixkunna tam te tama yewi leen saraaxan ak xeewi jamilan ngay aji rafet de. E yow yonent bi, waxal sa jabar yi su fekkee àddina rek lañ bëgg di la laaj ay takkaay ak ay urus ak ay nangam ak nangam, mooy li ñuy laaj rek, surtout ci jamono ji korite gi léegi tey mu ñëw, dañuy laaj lu nekk, force lañ koy joxe, dañ koy joxe ci force wala mu ñu jox ko mu wala ñu joxe ko mu neex ñi rek de. Yéen nag su fekkee ne lii ngeen bëgg, ñëw leen rek ma fase leen fase bu rafet, ndax fa imsaakum bi maarufin aw tasrihun bi ihsaanin. Waaw, wa in kuntunna ndem nekk ngeen nag turidna di namm Laaha Yàlla wa rasulahu ak yonentam wa daara kër ga laaxirata gay aji mujj te mooy aljana, fa inna Allaha naka Yàlla aada xaduna lil muxsinaati ñeel way yéwénal ne minkunna ci yéen ajran yool aziman ngay aji màgg. Su fekkee nag Yàlla ak yonent ngeen namm nag, ngeen wax ne Yàlla ak yonent ngeen namm, ngeen bàyyi àddina bii ngeen di laaj de, su boobaa ngeen nekk soxna yonent bi ba faw de. Ñoom ñëpp ñu ne tànn nañ Yàlla ak yonent bi, ñu nekk ak soxna, ñu nekk nag soxna yonent bi, ñoom ñeenti ñooñu nag, ñoom juróom-ñeenti ñooñu. Yonent bi nag dolli waatul ci kenn, ñoom rek la téere. Bàyyi mi ne lii nag ci xaq yonent bi rek la, waaye ku dul moom dañ la laaj, dañ la gëtën, dañ la laaj dépasse, dañ la laaj lu ne, dañ la laaj lu ne, waaye lii mi ne ci xasaay si yonent bi la jagoo de. Yaa nisaa annabi, e yéen jabari yonent bi, man yaati ku dikkee min kunna ci yéen bi faaxishatin ci lor jëkkër mubayyinatin ngay aji bit laa ñeel na ko al azaabu mbugal difayni ñaari fulani de. Yudaafu def na fulani laa ñeel ko al azaabu mbugal difayni ñaari fulani de. Al faaxisha bu fekkee dañ koo maarifaal def ci liif ak laam, boobu njaalo lay firi, zina lay firi. Bu fekkee nag dañ koo nakiraal faaxisha, boobu lu bon rek lay firi. Bu fekkee nag ne dañ koo naatal comme nii bi faaxishatin, doo ko firee njaalo, waaye doo ko firee mooy lor sa jëkkër nga koy firee, ndax jabar yonent bi du njaalo mukk de. Kon lor sa jëkkër moo tax ñett yi ñëw ci Alxuraan yëpp bokkul lu ñuy firi. Bii njaalo la, bii lu bon la, bii lor sa jëkkër la. Bi faaxishatin bii lor sa jëkkër lay firi de. Mubayyinatin ngay aji biir yudaaf def na fa leen di laa ñeel ko al azaabu mbugal di fay ñaari yoon de. Wa kaana masta dañ zalika loolu yasiran di aji jàppane alallahi fa Yàlla de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala sayyidil awwalina wal axirin. Yàlla mu nga tàmbali ba ak si fi, Yàlla mu nga àggale jàmm te bañ cee def ndog yaar bi. Yàlla mu nga xam dëgg-dëgg, Yàlla nañu ko xamal. Barke Alquran Yàlla ka ka wasal ak kiñ ko wasal ci moom ak li tax ñu wasal ko ci moom yaare, barke diine l'islam, barke tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, barke Maam Alhaaji Abdoulaye, barke Baye, barke Cheikh Mouhamadul Aqib. Allahumma salli.